Nous, nous avons des terres arables. Qu'est-ce qu'il faut faire? Na ndox mi ball. Am nga nappe phréatique fu ne ci Sénégal, foo gas ndox la. Fexeel ndox moomu nga génne ko, mu dem ñu bay. Dootuñu xaar hivernage pour bay, dañuy bay tout le temps. Ndoxu hivernage bu ñëwee, on fera comme les Canadiens, récupérer ndox mi.
Investissement la laaj nag.
Waaw, récupérer ndox mi. Boo récupérer ndox mi, nga transformer, rendre ko meilleur, ñu utiliser ko ci naan, utiliser ko ci bay. Usine de dessalement bii ñuy def ay 500 milliards, looloo waroon woon am. C'est un projet à revoir. Comme le BRT, comme Comme BRT bi, comme TER bi, comme leneen.
Depuis boobu ba léegi yaa ngi ci wax, mais.
Tous ces projets là Macky Sall dugal ñu ci, le président l'ancien. Na ma baal quoi, le président Macky Sall, je parle tout le temps ci de lui, mais hélas moom moo jiite woon Sénégal. Président, baal ma, mais je suis désolé, il y a de mauvaises décisions qu'il a eu à prendre avec son gouvernement. Usine de dessalement boo kaa def, da nga kaa def ci dëkk boo xam ne désert la. Dubaï ak Qatar ñoo soxla usine de dessalement. Dëkk yooyu mel ni arabe bi nga xam ni dañuy dem obligé jëli ndoxu géej bi, indi ko ci seen biir dëkk yi, utiliser ko. Fii Sénégal, usine de dessalement nga ñëw di gas Mamel. Mamel volcan la, zone de volcan la, du fu noo gas. Nga ñëw ne da nga faa samp usine de dessalement pour récupérer ndoxu géej, transformer ko, mais c'est de la folie ak la ca xew ci scandale. Mais aujourd'hui, sunu ay autorités nañu dekkal projet vallée fossile ak canal du Cayor, ndox mi ball ci réew mi, ñuy bay fépp, pousser Sénégalais yi ci compost, pousser Sénégalais yi ci bio, Sénégalais ñu jox ko espace. Dakar kese du Sénégal. Ñu fexe ba ni ñuy demee Diamniadio ne dañ koy def ville, te Diamniadio nekk zone sylvopastorale, ñu dekkal zone sylvopastorale ba, jël nit ñi, renforcer leen. Xam nga ci lan? Renforcer SICAP ak SNHLM, jox leen budget bu day, ñu tabax des logements sociaux. Moo gën 100 000 logements sociaux du président Macky Sall yooyu. Bu SNHLM amaatee doole, SICAP amaat doole, les fonctionnaires du public et ceux-là du privé, ñun mën leen permettre ñuy am xaalis à faible taux d'intérêt te du mekk ci ñoom. La bancarisation, ñu def ko mu effective pour tous les Sénégalais et de façon facile. Accès bi au crédit nekk lu yomb pour Sénégalais bi. Ainsi Sénégalais bi, boo tabaxee kër yu baax diggante Sébikotane di wàcc, boo tabaxee, boo demee ba Thiès, la fa nekk ci àll kenn xamul nu mu toll, nga fàq, tracé, assainir ba pare. Assainissement boo xam ni bu la neexee nga dénk ko ñi nga xam ne ñoo gën a efficace ci réew mi, mooy le génie civil militaire. Ñoo gën a aay ñëpp, ñoo gën a am pas-pas ñëpp.
Ñu ngi ci de.
Nga dénk leen ko ni nga leen dénkee mbiru mbay mi, intrant yi. Nga dénk leen tabax yi.
Ba pare yemuñ ci de, ni wàllu inondation bii nga xam ne.
Même chose. Loo leen dénk de, waaye yow soldat rek ci Sénégal, loo ko jox mu def ko. Ñooñu nag, dans de bonnes conditions de travail, mettre leen à l'aise, ñu yenu liggéey bi.
Parce qu'ils sont organisés quand même.
Super méga terra organisé. Bu ñu yenoo liggéey bi, lan mooy xew? Nga ne fépp fu waay di dëkkati ci Sénégal, bala mu faa tabax, dañ ko assainir ba pare. Assainir, canalisation, dépotoir, lépp normal. Ñu tracé, nga xam ne yow da ngay ñëw rek, ñu ne la fii lañ la tracé, nga tabax.
Yëkkati. Ñu viabiliser lépp mu jaar.
Partout la viabilisation. Loolu nag boo ko defee Thiès, Thiès nekkoon am fu mu yem, yokk, nga def ko ci région yëpp ci Sénégal. Mais man mën naa dëkk ginnaaw Louga ne mais man lu may defat Dakar? Kii ne noonu, bu boobaa bu àndeek agropole yooyu.
Yooyu.
Mais la donne change. Ce pays Mais kenn waxatu ko.
Mooy ni Ndakaaru dina désengorgé wu.
bu boobaa Bu boobaa BRT bi ngay def Dakar du idée.
Lii am Dakar am fépp.
400 milliards yi nga defoon ko foofu moo gënoon. Am na ba pare, dégg naa ñu naan waa Dakar Dem Dikk seen ay tracé dootul aw foofu. Loolu du xalaat. Nañ permettre Dakar Dem Dikk di jaar ci BRT bi fi moo jaar. Ah quoi, BRT bi xanaa du bis buy jàll dem.
Waaw.
À régime ralenti ou pas, 45 minutes ngay def Dakar Guédiawaye. Dakar gi xam lu mu doon. Guédiawaye bi nekk biir Dakar, da ngay quitter 45 minutes dem Petersen. Waa ki nga xam ne moom dafa dëkk Guédiawaye te yoonam du Petersen, war a dem place de l'Indépendance te soxlawul mu jaar Petersen, wala war a dem feneen ak feneen te soxlawul jaar foofu. Ki dëkk Yëmbal day obligé dem jëli BRT pour dem ville? Non, day jaaree ji autoroute ba wala feneen. Le transport Dakar Dem Dikk warul perte parce que BRT ñëw na. BRT fa mu nekk, tali bi yaatu na fi BRT bi di jaar boog xat na. Mais fañ ko def VDN bi gënoon, mais fañ ko def naam amul problème. Léegi def nañ ko, boo désengorger Dakar dootul metti. Pourtant même BRT bi, demal nga laaj sunu baay bi Momar Gueye, fa mu dëkk ca 91e fële ca France. Zone ba keroog la ma koy wax ne ma mais le BRT de Dakar la moo am foofu, tubaab yi di ko defar, xoolal tubaab yi di ko def loolu ak loolu mu gën foofu à moindre coût. Foofu la ñuy waxee. Donc aujourd'hui, Pape Ousmane, pour ma tëj, li ma bëgg a expliquer moo di ne ce pays là est merveilleusement tentant.
Mais il faut que kilifa yi jël des décisions fortes yoo xam ne day tegu nag ci dëgg. Xool li baax ci projet yi fi jaar. La VDN, c'est qui? La voie de dégagement nord. De Senghor à Abdou Diouf la. Abdoulaye Wade ñëw àggali, le président Macky Sall ñëw di àggali, donc le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a àggali parce que Ndar la jëm. Waaw, lu ni mel nag dañuy dellu gannaaw, xam ne kat le canal du Cayor était un bon projet, nañ dem sukkandiku ci ak leneen ak leneen. Réew mi changé, ñu industrialiser partout, fu am produit sàngam ñu def fa usine buy ànd ak loolu de transformation, ñooñu di fa dëkki, ñu defal leen zone boo xam ni d'irrigation, defal leen dëkkuwaay, defal leen loolu ak loolu. Sénégalais yi avancé, dund bi changé.
Dund bi changé. La ñuy jeexalee tamit, am na enquête yu feeñal gum ci téléphone yi ne dugal nañ ci ay koppar de.
Téléphone kan?
Bah Diakhaté.
Pape, tëjal sa émission s'il te plaît, hein. Je te remercie vraiment. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Képp ko am jafe-jafe, muy kook ngaa tudd kilifa boobu, monsieur Diakhaté, ak keneen ak keneen. Am jafe-jafe, képp ku ci am jafe-jafe.
Abdoulaye Timbo.
Ma ne képp ku ci am jafe-jafe laa wax.
Modou Gueye.
Déggoo ma de, ku ci am jafe-jafe, Yàlla na la Yàlla dimbali, sàmm la, sàmm sa njaboot.
10 millions.
Waa, déggoo ma, Yàlla na la Yàlla dimbali, sàmm la, sàmm sa njaboot. Ku ci dox ci yoon, Yàlla na Yàlla kattanal. Ku ci dox ci safaan, Yàlla na la Yàlla jubbanti. Jubbanti Yàlla nag day jaar ci justice.
Ah, Seydou Gueye neen ñu maandoogum bàyyi ba ci kanam.
Non, dama ne jubbanti Yàlla ci justice lay jaar.
Ah, jubbanti Yàlla.
Ci justice lay jaar.
Na kon na justice def liggéeyam.
Bul sonn.
Lu mën a xew.
Bul sonn.
Jarul commentaire.
Non, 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 je commande pas. Oh là là. Ouf. Merci.
Jarul jàngale it.
Wallaay, jàng mi li ñu dund ak APR 2012 ba 2024 doy na sëkk jàng, doy na sëkk.
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf. Nu fanaan jàmm.
Bon week-end.
Ah, week-end. Ah là, monsieur, s'il vous plaît. Merci. Sénégal ñoo far.
Ah, liggéey nga.
Merci.
Jar ñu bon week-end.
Merci pour la synchronisation.
Waaw, ku liggéey nag nañ la ne bon week-end nag.
Bon week-end à toi aussi. Merci pour la synchro. Pass TV.
Pass TV.
Yow sama kër abonné nañu.
Ah waaw.
Xam nga chaque semaine Pass TV day def.
Lu naqaree tontu.
Xam nga conseil des ministres.
Dinaa ko vérifier.
Conseil des ministres.
Waaw.
Chaque semaine Pass TV da kaa def. Hein, nous l'avons initié par la grâce de Dieu.
Excellent. Conseil des ministres.
Chaque semaine On traite ça chaque semaine.
Super.
Par la grâce de Dieu. Donc bu leen ko raté waay.
Waaye amiin yaa rabbi, waaye bu leen ko raté.
Jërëjëf.
Baye Assane.
Merci.
Kontaan ci yow Seck.
Sénégal ñoo far.
Ah, Sénégal ñoo far, ñu koy ziar bu baax, di ko béggee, di ko wax bon week-end. On va le retrouver incha allah.
Incha allah.
Baye Assane lundi.
Incha allah,
Ci matinal bu soobee Yàlla ak équipe bi ngeen xam. Nabou Koor ak ña ca des. Gërëm bu baax com laay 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 Maxtaar laay Seydina.
Alassane.
Alassane mooy may sax ma nuyu beneen laay laay boo xam tey la anniversaire am.
Ne ko jàmmalaay neexoon na tey julli ja.
Ah.
Ma jàmmalaay man àjjuma Jàmmalaay la ma julli.
Tabarakallah, boo ko waxee loolu xelam day dal. Weex tàll. Ah, sama xel dafay dem ci ndeysaan Ajara Ndiaye.
Tàll. Bu ma jékki-jékkiwul rek rawxaan yi ne ma demal seeti maam Khalifa, wax ak moom sa maam ji. Mook sëñ Mansour sama maam ji. Bu ma xëyul rek daal ne xaaral ma seeti maam Abdou Aziz Dabakh Malick, maam Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz Al Amin, sëñ Cheikh ak kilifa yooyu, sunu maam Seydi Hadj Malick. Bu ma xëyul rek ne xaaral ma dem fa rek, noo nga jàmmalaay ci kàttan suñu borom. Ba ñu neexee ñu jékki-jékki la ma Mado Jaw doon wax. Ma xarit ba Mado bu TFM. Ak kilifa yi sëñ Abdourahmane Mbacke. Ne waay waay, tey nañ dem Touba waay, nañ dem siyaare ji waay. Nun noonu la noo dundee. Fii la ñu am.
Kon nag di nga joyeux anniversaire laay Maxtaar bu mag tamit.
Yàlla na Ajara, yàlla na Yàlla def ko kilifa, yokk ko.
Ajara Ndiaye. Laay Maxtaar. Waaw, tey la anniversaire Waaw, moom it Am ci taxawaay lool.
Mu dund ba sëtaat ya. Barke Baye Laay Seydi. Na dund ba sëtaat ya.
Njaboot Waaw, ma xam ko.
Barke Baye Laay Seydi. Waaw.
Mooy sunu consoeur journaliste.
Yàlla na Yàlla
Ñu bokk nekk Excaf Télécom. Du ñàkk xam naa sa xel ci kii rek, waaye daan nga ko bàyyi xel.
Yàlla na Yàlla yokk ko.
Tey la anniversaire am. Laay Maxtaar, Laay Seydina.
Sàmm ko, defal koy xéwal yu romb njortam.
Amiin yaa rabbi.
Am na borom kër.
Waaw.
Yàlla na Yàlla boole ko ak borom këram.
Amiin yaa rabbi.
Ñu dund ba seeni sët.
Amiin yaa rabbi.
Sëtaat. Ak njaboot ga barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Mu ànd ak mucc muccule.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Njaboot ga barkeel ak mujj ga rafet.
Seydina Alioune Diagne Maa ngi koy nuyu di ko ziar moom it depuis États-Unis.
Barke Seydina Limaamu. Amiin yaa rabbi.
Mooy borom këram di Ñu ngi koy ziar bu baax Diagne.
Nu ngi kaa ziar. Diagne, Diagne.
Diagne moom it di ku baax.
Ndeysaan.
Waaw, ku baax, ku baax, macha Allah. Diagne Alioune, ñu koy nuyu sunu mbokk moomu nekk foofu ca États-Unis, di ci jaare di nuyu aussi.
Macha Allah.